Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ya ayuha allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal aza kallazi yunfiqu maalahu ri'aa annaas wala yuminu billahi wal yawmil axir fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu salda laa yaqdiruuna ala cheyin mimma kasabu wallahu laa yahdi alqawma alkafirin. Suñ boroom tabaraka wa taala ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm bis bu mujj ba, laa tubtiloo sadaqaatikum, bu leen yàq seeni sarax, te mooy ngeen def lu leen cay xañ ab yool, ngeen di ko yàqe, di ko neenal, xam ne sarax ba duut leen ci jële dara. Loola mi ngi jaare ci almann wal aza, mooy ñax ka nga koy jox di ko ca wan ne yaa ko dimbali, yaa tax mu am li mu am, di bëgg itam mu di la sant ak a gërëm fu mu toll, wala nga di ko ca teg lor ci di yàq ab deram, di xotti suturaam, diw kat maa ko defal nangam. Loolu borom bi tabaraka wa taala nee na bu leen yàq lu baax li ngeen def ci ab sarax ci almann wal aza. Mu ne kallazi yunfiqu maalahu riaa annaas, nee na kooku day mel ne koo xam ne li muy génne ci alalam di ko dundule defu ko ngir Yàlla, waaye daf koy def rek ngir nit ñi gis ko, ngir nit ñi dégg ko, ngir nit ñi tàgg ko ci. Loolu rek moo ko tax di def. Kooku nag ku mu defal faw mu wan la ko, faw mu bëgg nit ñi xam ne defal na la. Wala yuminu billahi wal yawmil axir, nee na kooku nekkul ku gëm Yàlla dëgg, yaakaar la fa Yàlla digee, ak ku wóolu itam bis bu mujj ba di yawmal qiyaam. Ndax loolu ku gëm Yàlla te wóolu lam digee, loo def sax da nga koy xeeb, te itam sax doo bëgg mu fés ngir rek bañ a wàññi dara ca yool ba nga cay am ëllëg. Fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaab, nee na kooku misaalam ci ni muy ñàkkee jariñu ci lim def, nee na dafa mel ne aw doj wu ratax. Safwaan mooy aw doj wu ratax woo xam ne alayhi turaab, ñu sotti suuf ca kaw doj woowee. Fa asaabahu waabilun, waame nag daldi taw ca kaw doj wa. Waame mooy taw bu bari. Xam ngeen ne kon taw ba day yóbbu mboolem lu nekkoon ca kaw doj wa ci suuf, taw ba da koy yóbbu. Fa tarakahu saldan, da koy bàyyi mu nekk lu ratax bandang, dara duutu nekk ca kaw doj wa. Kooku noonu la loolu mu def ci lor kim jox ci ay wax wala ay jëf, noonu taw ba yóbboo ndox ma doj suuf sa woon ca kaw doj wa, noonu la jëfam jooju di yóbboo tuyaabaam yi mu waroon a am ci jëfam. Laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu, nee na du am dara lu mën a jariñoo ci dara, du ca mën a jariñoo dara Ca la nga xam ne moom la fàggu woon, moom la defoon, lépp lay perte, du ca mën dara. Wallahu la yahdi al qawma al kafirin. Suñu boroom tabaraka wa taala nag du tawfiqal ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla ci ñu mën a dajeeg dëgg, mën a dajeeg lu leen amal njariñ ca la ñuy def. Ñàkk gañ ñàkk gëm Yàlla dëgg-dëgg, loola moo tax amuñu tawfiqu mën a def ngir Yàlla. Wa masalu allazina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillahi wa tasbitan min anfusihim kamasali jannatin bi rabwatin asaabaha waabilun fa aatat ukulaha difayni fa in lam yusibha waabilun fa tal wallahu bima taamaluuna basir. Gannaaw bu mu joxee misaal ci kii joxe te Yàlla taxut, mu joxe misaal nag ci kii joxe te Yàlla tax. Mu ne misaalum ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal te lañ ci jublu rek mooy sàkku ngërëmul Yàlla. Yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah, ñoom loolu moo leen tax di def, waaye gën a dëgëral seen pas-pas, wa tasbitan min anfusihim, gën a saxal seen bopp ci ngëm. Ndax génn sa alal soxla ko lool joxe ko ngir Yàlla, loolu day gën a dëgëral sa ngëm. Moo tax li gën a bari foo gis ñu tudd fa gëm rek dañuy tudd joxe. Yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaa, waaye wa mimma rasaqnaahum yunfiquun. Ndax joxe gi mooy gën a dëgëral ngëm, ndax alal ak ngëm Yàlla ñoo bokk fu ñuy nekk ci xol, te ñoom ñaar ñëpp nag mënuñ faa bokk yaatu. Kon soo bëggee ngëm gi gën a dëgër, gën a sax, da ngay joxe li nga bëgg. Moo tax borom bi na lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun. Mbaax dëgg du ngeen ko mën a am, te mbaax la ca jiitu mooy gëm Yàlla. Ndax neen walakinnal birra man amana, kon moo jiitu ci mbaax. Mënu leen ko am te joxewu leen ci loo xam ne mooy loo xam ne bëgg ngeen ko lool. Hatta tunfiqu mimma tuhibbuun, ndax li nga xam ne bëggatoo ko, sàppi na la wala melul daal, taqul daal ci sa xol, loolu moom boo ko joxee daanaka du dolli dara ci sa ngëm Yàlla. Waaye li nga xam ne xol bi bëggoon na ko nag nga joxe ko ngir Yàlla, loolu moom day gën a dëgëral ngëm. Moo tax mu ne wa tasbitan min anfusihim, mu ne ñooñu seen misaal kamasali jannatin bi rabwatin asaabaha waabil. Xam nga kenn mi ngi ko misaaloon ci aw doj, ñii nag ci ab tool, ab tool, ab dër boo xam ne mi ngi ci aw tund, muy suuf soo xam ne su tàlli la, suuf soo xam ne itam su nangu la. Kon suuf sa fam ji baax na, waaye asaabaha waabilun, waame fekk ko fa, muy taw bu bari. Fa aatat ukulaha difayni, nee na mu ful lam naroon a ñoral, dafa fulu, dafa yokk. Maanaam bu naroon moo ñoral 10 daal, ñoral na 20. Dafa nangu daal, tool bu nangu la. Li nga xam ne ku masaa jilu tool nii lii nga ci am, kooku moom da cay am ñaar caam. Mu ne fa in lam yusibha waabilun fa tal, nee na bu fekkee waame ñëw ca it, tall muy mësëy, muy taw boo xam ne bariwut, taw buy suy suyal noonu rek, nee na même loolu sax mën naa tax tool ba ñor, ndax suuf su nangu sa rek, wax ne même bu amul ndox mu bari it. Kon li bëgg a tegtale mooy fekkee lam def bariwut it, waaye xol ba nangu ga mu nangu ak wut ga muy wut ngërëmu Yàlla mooy tax du tee lam ciy jële day bari lool, day fulandiwu. Kon tekkiwul ne bu defee lu bari rek lay am lu bari, waaye même bu defee lu néew it du tee dana am pay gu bari. Wallahu bima taamaloona basir. Yàlla nag moom li ngeen di jëf lépp gis na ko, la ca feeñ ak la ca nëbb, te lépp nag dana ko fay. Waaye pay ga nag mi ngi dellu ci sellalu ka koy def. Nu mu sellale rek jëfam rek, génn ca lu dul Yàlla rek, noonu lay nangoo. Ñu mel ab tool rek, ku la gën a set la tool rek te suuf sa baax, noonu lay indi ëppee lu muy ñoral. Ayawaddu ahadukum An takuna lahu jannatun min naxiilin wa a'naab tajri min tahtiha al anhaaru lahu fiha min kulli samaraat wa asaabahu alkibaru wa lahu zurriyatun du'afaa fa asaabaha i'saarun fihi naarun faxtaraqat kadhalika yubayyinu allahu lakum al ayaati la'allakum tatafakkarun. Suñ boroom joxewaat misaal ba tey ne waaw, ndax kenn ci yéen bëgg na, ayawaddu ahadukum, kenn ci yéen xemem na mu am ab tool, an takuna lahu jannatun, tool boo xam ne min naxiilin wa a'naab, ay tàndarma ak i raisin ña nga ca, tajri min tahtiha al anhaar, muy tool bu am ndox boo xam ne dex yaa ngay daw ca suufu tool ba, suuf sa yépp ndox maa nga fa, lahu fiha min kulli samaraat, kon amu ci rek tàndarma ak raisin, waaye xeeti meññeet yépp am nañ ca tool ba. Ki am tool bu mel noonu nag, wa asaabahul kibar, ba noppi nag dem ba ak mag jot ko, maanaam mu nekk mag nga xam ne mënatu la jiwaat ab tool. Tool bi moom ba muy man la ko jiwoon, la ko toppatoo woon ba mu toll fi mu toll, nga xam ne aajaatul coono bu metti, ndax moom mag la ba mënatu la jëmbat ay garab, mënatu la suuxat. Moo tax mu ne asaabahul kibar, ndax bu fekkoon ne du mag, bu tool bi amee lu ca yàqu it moom dana ko mën a defaraat, waaye dafa toll foo xam ne mënatu koo defar, te am njaboot gu ndaw nag, wala huwa zurriyatun du'afa, ak njaboot goo xam ne ñu néew doole lañu, maanaam màgg guñu, mënuñu dara, te ci tool boobu la yaakaare di leen ci dundal. Fa asaabaha i'saar, nee na calmeer lu metti ñëw ca tool ba, calmeer lu ànd ak safara, i'saarun fiihi naarun faxtaraqat, tool ba lépp lakk, tool ba lakk. Mu ndax kenn ci yéen bëgg na lu mel noonu? Kazalika yubayinu llahu lakumul ayat, mu ne noonu nag la leen suñu boroom di leerale aaya yi, la'allakum tatafakkaruun, ndax ngeen xalaat. Gis nga kon ki jëf lu baax mënoon ca am tuyaaba yu baree baree bari, dem ba toll foo xam ne mag na ba lam doon def ci lu baax lu bari mënatu ko, wala sax aw fanam la ca des bareetut, te tey la ko gën a aajowoo, waaye mu jëf-jëf joo xam ne yàq na lu baaxam loolee mu defoon. Comme borom tool bi nii tool bi lakke te fekk mu aajowoo ko lool, te itam amatul kàttanu mën a defaat tool bu mel noonu. Nee na borom bi nag mi ngi leen di leeralal ndax ngeen xalaat, xalaat leen ci mel noonu, la'allakum tatafakkarun. Yaa ayuha allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard wala tayammamu alxabiisa minhu tunfiquun wa lastum bi aqidihi illa an tughmidu fiih wa'lamu anna Allaha ganiyun hamid. Su boroom ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen suñu boroom tabaraka wa taala, dëggal ab yonentam te topp ko, dee leen dundule, dee leen dépensé ci lu teey li nga xam ne fàggu ngeen ko. Tey nag mooy nam koy wax ci yeneen aaya, na boole xalaalan tayiban. Buñ tuddee tayiban rek te tudduñu xalaal, xalaal day duggaale ci biir, mooy na lew. Buñ tuddee xalaal yi tudduñu tayiban, mooy na teey. Na teey mooy na doon lu dagana am. Alal ji na boole ñaar, xalaalan tayiban. Xalaal mooy ni nga ko amee lew na, jaar na yoon, da nga liggéey ñu fay la, wala dañ la koo may, wala da nga koo donn, waaye daal ci anam yi ñu war a amee daal nga ko amee, kooku xalaal la. Loolu dana tax mu teey. Li nga amit lu dagana am la. Waaye tey ab jullit sañu te am sàngara, sañu te am ay mbaam xuux yooyu xam dafa araam yépp, jullit sañu koo am. Boo ko amee donte yaa ko jënd, kon xalaal la ndax yaa ko moom, sa alal nga ko jënde, waaye nag nekkul tayiban, teeyut, ndax waroo ko woon a jënd, ndax daganul ci yow. Kon daal na doon loo xam ne loo war a am la, te ni nga ko amee it baax na. Nga dem jënd am xar, xar jullit mën na ko am, dagan na ci moom.
Alal ji mu ko amee itam lew na ndax moo ko moom. Yu mel noonu nag la suñ borom ne su fekkee dafa am loo xam ne da ngeen ko fàggu fàggu win wu teey, min tayyibaati ma kasabtum, ni ngeen ko fàggoo boole na lew na boole na teey na, dee leen ca joxe. Kon moo lay xamal ne kon ku dajale alal ci noo ko mën a dajale rek, ni nga koy amee kartak ribaak nax nit jeeg yooyu yëpp ba noppi nag naan da nga ciy def lu baax, déedéet. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Yàlla ko teey la, du nangu lu dul lu teey. Jooju alal Yàlla du ko nangu. Yàlla li mu wax ne joxe leen ci mooy min tayyibaati ma kasabtum. Loolu kon xeeti commerce yeeg kii liggéey ñu di ko fay ak lépp loo xam ne la nit dana ci amee alal rek dugg na ci min tayyibaati ma kasabtum, dee leen ci joxe. Wa mimma axrajna lakum min al ard, ak li ma leen génneel ci suuf si muy mbay mi. Waaw, ki nga xam ne moom bayut, kooku na muy amee alal bu fekkee teey na, na cay joxe fi sabilillah, mën na caa am tuyaaba. Ak ki nga xam ne nag day bay moom itam li ko Yàlla génneel ci biir suuf si, dee leen ci joxe di ci sàkku tuyaaba. Bu ca asaka waree loolaa ca jiitu, joxe leen asaka ja. Bu ngeen joxee asaka ja ba noppi, wala sax asaka waru cee itam, dee leen ca jox faqir yi ak miskin yi di ko sàkkoo tuyaaba. Ndax loola day tax alal ja gën a aaru, day taxit mu gën a yokk. Wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, bu leen dem nag ne dañuy joxe seet la ca gën a sikk, la ca baaxut, ngeen jël di ko joxe. Waaw, seet li nga xam ne yow daal moo ci gën a ñàkk solo ngay joxe loola. Walastum bi axisihi, loo xam ne yow buñ la ko doon jox yow doo ko jël. Illa an tughmidu fihi, wala boog boo koy jël da ngay dummóoyu jëlug ñàkk pexe rek nga koy jël. Loo xam ne soo demoon ba toll fu ñu lay joxe ñu bëgg laa jox loolee muy joxe te baaxut, mooy la ca yées mbellit la, bu doon ab dugub la wala mbay la, mbellit ma la nga xam ne daanaka daal baaxut, nga tam teg ko feene moom laay joxe asaka wala moom laay jox faqir yi miskin yi. Déedéet, borom bi ne bu leen ko joxe, ndax li ngay joxe seetal la gën a baax, ndax sa bopp nga koy dencal rek. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, da nga ko fay fekk. Xanaa ko fay fekk nag bëgg nga faa fekk lu baax. Waalamu anna Allaha ganiyun hamid, xam leen ne Yàlla mi tax ngeen di joxe, Yàlla moom ku woomal la, ko doylu la, soxlawul ñu koy jox lu baaxut. Ndax faqir bi nga koy jox dala ko nangul rek, waaye Yàlla nga jox. Da ngay dégg sax wala fi naan am Yàlla jox la, maanaam wane ne lii ma la jox Yàllaa la ko jox. Waaw, ndax Yàlla moo digle ñu jox ko ko, te yow itam ngir Yàlla tax nga jox ko ko, ngir Yàlla fay la. Bu fekkee nag lii la Yàlla wërsëgal ne la joxeel ma ci lii, ngay seet la baaxut di ko joxe, loolu ak cant nekku fa. Te Yàlla nag moom soxlawul lu baaxut. Loo soxlawul yow ci sa bopp waroo ko féetale Yàlla. Anna Allaha ganiyun hamid, Yàlla day moom ku woomal la, te itam ku ñu sant la, ku yeyoo ñu sant ko la. Boo ko santut it moom yeyoo nag cant moom. Alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yamurukum bilfahshaai wallahu yaidukum maxfiratan minhu wa fadla wallahu waasiun alim. Nee na loolu nag bokk na ci li koy yóbbe nit muy nay googu, bay seet lu baaxul nga di ko joxe, loo yëkkati rek ne ah lii de ci man la jekk, lii de mën naa ci am nangam ak nangam, bool ma ko jox fakir bi. Nee na loolu seytaane moo koy def ci seeni xol, moo leen di dël ak ñàkk, dël ak ñàkk, wane la lii boo ko joxee da ngay ñàkk, di la ragalloo ak ñàkk, di la xeetal ci nay, di leen digal ñaawteef mooy ak mooy Yàlla ci bañ a def li leen Yàlla digal. Loolu seytaane da koy def. Yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahsha, wax na ko yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum seytaanu illa xurura. Seytaane da leen di dig ak di leen mébétloo, di wax ne lii mën nga cee am lii, te nee na lam leen di dig lépp ay war la, nga xamoo yow da nga ko fekkeem déet. Wallahu yaidukum maxfiratan minhu, suñ boroom nag ak njëggal la leen dig. Li ngay joxe ngir Yàlla ak njëggal nga ciy amee, wa fadlan ak ngëneel lu bàyyi ko suñu boroom tabaraka wa taala. Wallahu waasiun alim, Yàlla day ku yaatu la te itam ku xam la lépp, ku yaatule la, lu ko soob mën na ko defal ab jaam.
Waaye nag xam ne itam nag jaam bi li mu yeyoo, xam ne li ci xolam, xam ne li ci yéeneem. Yuutil xikmata man yasha, nee na moo jox xikma. Xikma mooy dàkk ak njub ci wax ak jëf. Wax ak jëf nga dàkk la ca gën a jub, wax ko wala nga def ko, loolu suñu boroom moo koy baaxi ku ko soob. Wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira. Nee na koo xam ne jox na ko xikma nag, muy tawfiiqu lu muy def lu nekk la ca gën a jub, gën caa dëppook dëgg, bu dee wax moom lay wax, bu dee jëf moom lay jëf. Nee na ku Yàlla may loolu day jox na la yiw wu baree baree bare bare, ndax loo def rek lu bari nga ciy jële, doo ci jële bàkkaar, doo nekkit kuy làmbatu. Wa ma yazakkaru illa ulul albaab. Nee na nag ñii mën a fàttaliku di mën a jariñu ci leeruk njubug suñu borom tabaraka wa taala gii di alquran mooy borom xel yi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo seeni xel, seeni xel bànneex yàqu ko. Ndax ñëpp am xel, waaye xel bànneex da koy yàq, da koy tilimal, da koy lëndëmal. Mu mel na làmp bi, weer bi mën naa tilim ba nga xam ne pile bi bu dee tàkk ci biir leer gi dutu génn. Weer bi tilim gi mu tilim mooy téye leer gi mën a génn. Bànneex itam noonu lay téye leerug xel ba dutu mën a gis ak njub. Moo tax muy wax fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Ku la wuyuwul rek yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii ngay woote ak ni mu leere, ku ko mënta wuyu rek xamal ne kii bànneex moo ko baare, bànneex la topp. Waaw, moo tax borom Ibnu Duraydin di wax naan wa afatul aqlil hawa fa man ala ala hawa wa aqluhu faqad naja. Nee na sikkus xel mooy bànneex, wa afatul aqli al hawa. Nee na koo xam ne dem nga ba sam xel tiim sa bànneex nag, kooku nee na mucc nga. Fa man ala ala hawa wa aqluhu faqad naja. Moo tax kon borom bi ne wa ma yazakkaru illa ulul albab. Borom xel yi nga xam ne xel yu ñor la, yoo xam ne bànneex tilimalu ko, bote borom di ko jëfandikoo. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazrin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lizalimina min ansar. Borom ne lépp lu ngeen joxe dundule ko ci alal wala lu mu mën a doon rek, xam sa waxtu la, sa daraja la, ndax joxe du alal rek la ñuy joxe. Waaw, sa waxtu soxla fi baram nga teew fa rek, nga xam ne sa waxtu wii am na foo bëggoon a dem, waaye lii nga teew fi ngir jariñ sa mbokkum jullit, loola boobaa sa waxtu nga ko jox. Nee na lu ngeen ci joxe, moo xam lu néew la wala lu bari la, te nag Yàlla rek tax ngeen def ko, ibtigaa mardatillah. Wa ma anfaqtum min nafaqa, lu ngeen dundale ci ab dundale muy ab dépense, lu ngeen ci joxe, aw nasartum min nasrin, wala ngeen nisar ci nisar loo xam ne da nga ne lii danaa ko def ngir Yàlla, ba noppi nag matale ko. Yuufuuna bi nasr mooy jaamu Yàlla goo xam ne yaa ko sas sa bopp, kenn sasu la ko woon, yaa ko sas sa bopp, te muy nag luñ mën a def muy ak jaamu Yàlla. Nee na lu mu ca mën a doon, fa inna Allaha yaalamuhu, Yàlla xam na ko. Loo def rek Yàlla xam na ko, ndax xam ne yéene ja, même bu fekkee mënoo matal la nga bëggoon it, waaye tële moo la ko tee def, waaye yéene ja moom ma nga fa, borom bi bu lay fay yéene ji la lay fay. Wa ma li zalimina min ansar. Nee na ñi nga xam ne nag moom dañuy tooñ seen bopp, dañuy jéggi dayoo ci di xañe àqi suñu borom tabaraka wa taala, kañ ko war a jox duñ ko ko jox. Nee na ñooñu day ëllëg duñ am ay ndimbal yuy dox seen digganteeg mbugalum Yàlla. In tubdu sadaqaati fa ni'imma hi wa in tuxfuha wa tu'tu alfuqaraa fa huwa xayrun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'aatikum wallahu bima taamaluuna xabiir. Borom bi nee na su ngeen dee joxe, feeñal ko, feeñal sarax bi, wala joxe ko ci mbooloo, wala daal joxe ko foo xam ne nit ñi dinañ ko gis. Nee na fa ni'ma hiya, Baax na, bu fekkente ne ak sellal lal na ko rek baax na. Ndax léeg-léeg it mu am njariñ keneen man caaro yi moom itam joxe. Gis fu ñuy laaje am ñuy joxe tuuti, waaye am ku joxe lu am solo, ña fa nekk ñëpp te man daal di yokk seen loxo ñoom itam daal di joxe. Kon loolu da nga ciy am tuyaaba. Addaalu al xayri ka faa'ilihi, booba wane nga lu baax. Ba tax na ña ca des ñëpp bu ñu defee te ci yow lañ ko royee, da nga cay am tuyaaba. Kon léeg-léeg fésal li ngay joxe itam nag, boo wóoloo njistal, wóolu na itam ki nga koy jox du ci loru, ci fes gi mu fes moom du ci loru, loola kon baax na. Waaye wa in tuxfuuha wa tu'tuuha alfuqara fa huwa xayrun lakum. Nee na nag ànd ak fésal gi nag li muy baax baax, soo ngeen ko nëbboon bañ ko feeñal, jox ko faqir yi yi ko aajowoo, nee na yéen de moo gën ci yéen moom. Yéen ñiy joxe moom nëbb gi gën ci yéen. Mën naa am ki ñuy jox nag léeg-léeg moom fésal gee gën ci moom, ndax nit ñi mën caaro yi. Waaw, moo tax sax ngay gis ñi yalwaan bu ñu lalee ab musuwaar wala dara bëgg ko leen ci defal weccet, il faut dañuy wut weccet teg ca. Duñ lal musuwaaru kese kese bu dara nekkul, dañuy wut dara teg ca loo xam ne ñoo ko ca def pour wan la ne maa ngi am dara, am na ñuy joxe. Ngir boo fa rombee yow itam nga ne ah kii kat nit ñaa ngi koy sarax, xaaral ma sarax. Waaye boo fa rombee kenn saraxu ko, dara nekku ca, bootu da ngay ah kii de kenn saraxu ko, nga daal di jàll. Ndax doomu aadama daal dafa mën a roy, dafa mën a toppandoo, dañoo mën a toppandoonte. Waaye nag nee na soo ko nëbboon day li ngay joxe mu bañ a fes, yow mi koy joxe looloo gën ci yow, ndax moo lay gën a musal ci njistal. Ndax day tax, ndax mën ngaa joxe ngir Yàlla, waaye tagg yaag ngërëmaata yaag nettali ba bari ba nga mujj gis ci sa bopp. Waaw, ba ngay joxe moom Yàlla rek taxoon nga joxe, waaye nag fu nañu ne ko fa nettali, ndaje moo egg ñu ne waaw moom moo fi joxe nangam, moo def nangam ak nangam, te nit rek nga day mujj nga xaw cee gis sa bopp tuuti. Waaw, loolu nag kon bu ko kenn yëgul woon nag, nga xam ne kenn du la ci nekk di la ca tagg ak a gërëm, loola ma fàtte nga ko, da nga koy fàtte sax. Waaw, te li ci gën mooy fàtte ko, ndax mi ngi mel ne am toobu moo ji rek, da nga ko war a fàtte, mooy tax mu sax. Waaye suñ ko dee sulli naan ñëw leen xool moo fi ji lii, ku ñëw rek ñu sulli sa tooba mi wan ko ko ne ko moo fi ji lii, kon doo gaaw a am tool. Jëf ju baax it noonu la mel. Moo tax mu ne su ngeen ko nëbbee de yéen moo gën ci yéen, ñëw rek moo gën, waaye ci yéen ñiy joxe moom moo gën ci yéen. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, suñu boroom dana leen faral seeni bakkaar. Maanaam ci joxe googu Yàlla da ciy far ay bakkaar. As-sadaqatu tutfi'u al-qati'a kama tutfi'u an-naaru, kama yutfi'u al-maa'u an-naar. Maanaam sarax day far ñaawteef ni ndox di faye safara. Moo tax sarax bu Yàlla rekk tax baax lool. Wallahu bima taamaluuna xabiir, Yàlla suñu borom day mboolem lu ngeen di def moom dañ na ci kumpa, dara ump ko ci. Suñu borom ku neex a jëflanteel la, ndax gannaaw moom li ngay def moom xam na ko te moom moo koy fay. Kooku kon ku koy def cawarte nga ci war a àndal. Nit ñi moom waroo leen sax a boole. Ki ngay jox moom soo ko ko mënoon a jox sax te doo xam ne yaa ko ko jox sax, yow ca la gën, rawati nag ku ca yoonam nekkul nag su mu di ko yëg. Waaw, ndax jëflante woo ak ñoom Yàlla ngay jëflanteel yi. Siiw ga yow da lay gën a dolli coono rek, ndax dana tax ña nga joxul ñu mere la ne moom kat day joxe waaye man joxuma. Waaw, wala ñi nga xam ne jàppoon nañ ne booy joxe ci ñoom nga war a tàmbalee say bokk, ndax nit ñi moom dañuy jàpp ne ki bokk ak nit ki rek lu muy jox ci lu baax dëgg la war nañ caa bokk, ci ñoom la war a tàmbalee, waaye nag du yem ci ñoom rek it. Dëgg-dëgg ñu ne diw Sàmba àllaar la, maanaam buñ gisee mu defal koo xam ne xëy na du mbokkam lool, te bokk ya xëy na defalu leen wala xeeb nañ lam leen defal. Yooyu yépp nag la nga joxe su feeñul woon da nga mën a mucc ci coono boobu. Laysa alayka hudaahum walakin Allah yahdi man yasha. Nee na yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du yow lañ gàll ne faw nit ñi dañoo war a jub, déedéet, sase wuñ la loolu, yow jot li rek lañ la sant. Wa ma ala rasuli illa al balagh, waaye sase wuñ la ne nit ñi bu ñu jubut ci yow la, déedéet. Walakin Allah yahdi man yasha, ndax Yàlla moom mooy jubal ku ko soob. Hidaayatu dalaala nga mën yow tegtale yoon wi, am maa nag teg nit ñi ci yoon wi ba ñu dem, kooku Yàlla nee na moom rek moo ko mën.
Moom rek moo ko mën. Moo tax mu ne ko innaka laa tahdi man ahbabta, du koo sopp rek bëgg mu gindiku rek mu gindiku, li nga mën daal mooy wane yoon bi. Waaw, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Fii nee na ko laa tahdi ba noppi ne ko la tahdi, kon moo lay xam ne hidaaya ñaar la, hidaayatu dalaala ak hidaayatu tawfiq. Gindiku tegtal, bu nit ñëwoon tey fii di laajte ak kër ci dëkk bi, ñaari anam mën naa am. Mën nga toog fii naan ko jaaral nii, jaaral nii, boo demee ca mbedd mee nga jaar ne, kooku mooy da nga ko ko tegtal, wala nga ne ko nañ dem, daal di jóg ànd ak moom. Waaw, boobu nag mooy tawfiq bi moom, boobaa moom du ci sonn naan fii lañ ma waxoon ak yooyu, day dem ba yegg rek. Boobu nag nga xam nag mooy ànd ak nit ki ba yóbbu ko nag, loolu la suñu borom tabaraka wa taala wane moom rek moo ko man, moom moo mën a teg nit ki siraatal mustaqim, du ko wàcc ba yegg. Amma borom xam-xam beeg yonent beeg ñiy jàngaleeg ñépp tegtal rek lañ la mën. Yoonu àjjana daal boo jaaree nii, jaar nii, jaar nii, wéetal Yàlla, di ko jaamu, doo ko bokkaale ak dara, di sellal, di def lu baax, di wattandi ko ay bakkaar, lii daal boo ko defee da ngay àgg àjjana. Waaw, ama tënk la ci yoon wi nag ba doo ko mën a wàcc, boo demul bëgg a wàcc doo ko mën, kooku Yàlla moo ko mën. Moo tax ñu koy ñaan ci Faatiha, ihdina as-siraatal mustaqim, mooy ñaan gi gën a rëy ci ñaan yi. Ihdina as-siraatal mustaqim, Yàlla Yàlla na ngeen nu gindi teg nu ci yoon wu jub wi. Yoon wi soo ci xasee jaar mu doo wàcc ba dugg biir aljana, àjjana la jëm. Siraatal mustaqim àjjana la jëm. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siraatin mustaqim. Walakin Allah yahdi man yashaa wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum. Nee na lépp lu ngeen dépensé dundale ko ci lu baax seen bopp, wolof yi wax rek lu waaye def boppam, seen bopp ngeen ko defal. Waaw, faqiir bi nga jox jërul nga ciy wut mu lay gërëm, yow sax yaa ko waroon a gërëm, yaa ko waroon a gërëm, ndax moo la may nga ji ci moom lu baax. Mi ngi mel ne suuf si nga ji sa tool, xam nga suuf si bu doon wax doo bëgg suuf si di la gërëm naan maa ngi lay sant ndax ji nga ci man gerte wala ji nga ci man dugub. Déedéet, yow yaa ko war a sant ndax yaa koy ñoral yóbbu. Moo tax sax da nga ciy topp di neexalaat suuf si, di indi ay engrais, di bay ak di neexal suuf si ndax li nga fi def. Kon faqir bi itam li nga ko jox yaa ko waroon sax di ko neexal yow, ndax moo la téyel saw jiw. Boo gisul woon faqir boobu kooku aajowoo, fan ngay ji tuyaaba? Ah, fan ngay bay tuyaaba? Soo bëggee bay tuyaaba, suuf si nga koy ji mooy jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom la suñu borom wax ne looy jox nga jox leen ko. Moo tax kon la nga leen jox yow yaa ko moom, ndax tool boobu boo déqee ba yóbbu tool ba tuuti la cay dese, ay benn benn doomi gerte ñu koy jeexaat ak yooyu, mais la ci ëpp lépp yóbbu nga ko. Kon faqir bi itam loolu nga ko jox, téeméer bi nga ko jox xëy na mu jariñoo ko, yow lañ la ci fay ci tuyaaba kenn xamul lu mu toll. Wa ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillah, waaye nag waru leen a dépenser lu mooy nag di ca sàkku ngërëmul Yàlla. Jëmmi Yàlla rek moo war a tax nag ngeen di joxe. Kenn warta jox ngir aw tagg wala ngërëm wala wane sa bopp, déedéet, loolu koo def ñàkk nga, ñàkk nga sa alal, ñàkk nga tuyaaba. Wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum, neen lépp lu ngeen dépensé ci lu baax danañ leen ko faye ba mat sëkk, dara du ca sànku. Wa antum laa tuzlamuun, kenn du leen tooñ, dañ leen ko yokkal kay, waaye la nga joxe woon moom da nga cay jotaat ba jot sax lu ko ëpp. Kon nag loolu bu ko jaam bi xamee def ngir Yàlla da ko yomb lool, ndax xam ne boppam lay defal. Mu ne yii yépp nag ñiñ koy jox nag ñi ko gën a yeyoo nag ci joxe, xam nga ba léegi joxe rek la doon, waaye waxagul ñi ñuy jox. Mu ne lil fuqara allasina uxsiru fi sabilillah, ñi yeyoo ñu jox leen mooy fuqaraa yi, ñi nga xam ne ñu aajowoo lañu, la ñuy am daal mënta matale seen aajo ya mënta ñàkk. Kooku mooy faqir. Moo tax li ëpp ci nit ñi booy seete ay faqir lañ, ay fuqaraa lañ, mooy la ñuy am doyut pour mën a matale liñ mënta ñàkk. Waxuñu nag seen xemmemteef, ndax bëgg-bëgg doomu aadama moom yëmul fenn moom, bu doon lool kon kenn ñëpp faqir la ñuy doon, ndax même que yor ay millions wala ay milliards it teewul am na loo xam ne mënu ko am. Waaye ndax loola doon na lu mënta ñàkk wala déet? Léeg-léeg la muy bëgg nag loola bu ko ñàkkee du ko wàññi dara nag. Am na yoo xam ne boo ko ñàkkee moom du wàññi dara, léeg-léeg ëppalante rek lay doon sax, doyatoo ko dara. Waaw, gis ko naan am naa nangami kër ak am naa nangami oto Yooyu ëppalante la rek, waaye doyu ko dara. Kër gi moom genn doy na ci, oto ba benn doy na ci, ndax benn rek la ci mën a jëfandikoo. Ya ca des kon bu fekkee ma ngay jàpp ne lu mu mënta ñàkk la, loolu ëppalante la. Waaw, bëgg wax ne maa fi ëppale. Moom la borom alhaakumu takaasur hatta surtumul maqabir. Li leen sonal ci àdduna du am rek loo dunde ak loo faje sa aajo, loolu jafewut. Waaye liy sonal nit ñi mooy ëpple, ëpple ak gën a seerle, gën a rafetle. Gis ko tabax këram, nit ñi di ko naw lool, waaye keneen ñëw ci wet ga tabax kër gu gën a rafet googa, mu dal di mel ne moom amut kër, ne moom damay day wutiwaat, ndax gii mu am daal léegi kon moom daal nit def na ko gën a baax. Te fekk na kër ga lam doon jariñ ma ngi koy jariñ ba tey, nam meloon la mel ba tey, dara sikku ci. Waaye bi mu tegee bëtam ci yëfi keneen rek, day mel ne duutu gis yëfam léegi. Waaw, saa boo tegee sa bët ci yëfi ñeneen ñi rek, li nga amoon dootoo ko gisat, da ngay sonn, da ngay bëgg a wutiwaat, mel ne amoo dara. Mu ne kon ñooñu lil fuqaraa allasina uhsiru fi sabilillah, joxe nag ña ca gën a yey mooy ñi nga xam ne dañ leen a téye, dañ leen a gaw ci yoonu Yàlla. Lislaam moo leen téye fi barab, mooy jàngalekat yi, imaam yi, boroom xam-xam yi, nga xam ne daal ñooy jiite nit ñi ci diine, nga xam nit ñi dañ leen di soxla fu ñu toll, xam ne mënuñoo dem. Laa yastatiuuna darban fil ard, nee na mënuñoo tukki ci kaw suuf, bu ñu tukkee rek ñu soxla leen lool, am lu manqué. Ki mel noonu te nee na teewul yaxsabuhumul jaahilu agniya, nee na ànd ak loolu lépp gën nga xam ne faqir la, teewul ku leen xamul, xamoo seen mbir dëgg, da ngay jàpp ne dañoo woomal, ay recence nga leen di jàppe, ndax sutura si ñuy dund ak doylu gi ñu doylu, du ñu lëjle, du ñu laaj kenn, du ñu topp, du ñu sibooru borom alal, doyloo la ñu am rek. Ba tax na ñi leen di xool ci biti dañuy jàpp ne kii boo demee ay millions la denc, waaw, da fekk ne dencu dara. Min at-ta'affuf, yaxsabuhumul jaahilu aghniya min at-ta'affuf. Ta'affuf mooy fegu, fegu, bëgguñoo yàq seenub der, ndax bëgguñu, comme diine lañ leen di xoole, bëgguñoo yàq derub diine. Ki nga xam ne diine ko teg fi mu tege, nit ñi diine lañ koy xoole. Bu woyee falee boppam bay rang ci ay bunti boroomi alal ak niti nguur yi, mu leen di rang di leen seet ak ñu koy jànneek, day woye falaale diine jiñ ko doon xoole, da koy woye falaale, day woye falaale diine ji. Waaw, boobaa buñ koy xas duñ ko tudd turu boppam sax, waaye turu imaam yi tekki wuñu dara, wala sëriñ si, wala borom xam-xam yi nangam, ñooñu la ñuy xas di leen doye dal ndax nam def. Moo tax kon day war a muñ, am lu mu soxla lool sax, waaye mu muñ ko rek ngir bañ ko doye dal cër biñ koy xoole. Mu ne taarifuhum bi siimaahum, nee na danga leen xàmmee ci seen màndarga ni ñu mel, nee na danga leen ciy xàmmee. Dañuy am ay màndarga yoo xam ne nga xam ne ñii ñu am aajo lañu, soo jaxasoo ñoom da nga xam ne am nañu aajo, waaye aajo ji nag ñoom duñ ko fésal, duñ ko sàkku ci kenn. Laa yasaluuna naasa ilxaafan, nee na duñu laaj nit ñi laaj goo xam ne laaju lëj la lay doon. Ilxaaf la jël nit ñi lool ci ab laaj, waaw, ba ñooñe buñ leen di jox ci ñàkk pexe lañ doon, nee na duñ def lu mel noonu. Ñooñu nag nee na ñoo jar a ràññee, ñooñu liggéeyal diine ji, nga xam ne saa bu ñu wuutee rek dana am lu manqué. Bu ne ñuy jàngale la, bu wuutee ña muy jàngal duñ jàng bis boobu. Bu dee imaam juy jiite la, bu wuutee ña mu doon jiite kenn du leen jiite, wala ka leen di jiite du mel ne moom, ak yiñ koy soxlaa yépp. Wa ma tunfiqu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Nee na lépp loo xam ne nag dund li ngeen ko, dépensé ngeen ko ci lu baax, ci seen alal wala ci seen am-am bu mën a doon, na ngeen xam ne Yàlla xam na ko. Waaw, bu ko Yàlla xamee rek mu doy. Fa inna Allaha bihi alim. Allazina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Nee na ñi nga xam ne dañuy génne seeni alal di ko joxe, di ko wute ngërëmul Yàlla, di ko joxe guddi ak bëccëg, lu fés ak lu fésut, nee na ñooñu day seenu pay ma nga fa seen borom. Yunfiquuna amwaalahum bi leyli wan nahar sirran wa alaaniya, ñooñu fa lahum ajruhum inda rabbihim. Te Du ñu am lu ñuy ragal ci li nekk ci seen kanam ci mbiri àllaaxira, waaye du ñu am lu leen di naqari ci li leen faat ci liñ amoon ci àdduna. Kon nag joxe fi sabilillah mu jaamu Yàlla ak alal, loolu ci tawfiiqu suñu borom la bokk. Ndax jaamu Yàlla ñaar la: jaamu Yàlla jëmm ak jaamu Yàlla ak alal. Jaamu Yàlla jëmm moom dafa mën a am gàllankoor, boo feebaree la nga mënoon dootoo ko mën, boo faatoo nag jeex na, foofu la yem. Amma jaamu Yàlla ak alal moom, même boo tawatee jaamu Yàlla nga mën na fay ne muy la nga joxe woon fi sabilillah, rawatina nga def ko sadaqa jaariya, muy waqfu, nga def waqf muy alal joo xam ne da nga koo génne, nekkul lu ñuy jariñoo benn yoon mu jeex, waaye da nga ne lu ca génne nañ ko def fi sabilillah. Masalan ku tabax ak kër ñu koy luyee, ñu ne kër gi lu ci génne nañ ko def fi sabilillah, nañ ko dundale ñey jàng alquran, wala nañ ci faj malade yi nga xam ne tawat nañu te amuñu lu ñu jëndee ordonnance, nañ leen ci jëndal ordonnance, ñi nga xam ne amuñu dépense nañ leen ci jox dépense. Loola nga teg ko ci loxo yu wóor ñu koy doxal, kooku boo faatoo it tuyaaba ja day continuer di lay fa fekk. Defatoo dara mais yaa ngi jot sa tuyaaba. Loolu ci alal rek nga ko mën a amee, defatoo ba noppi di jot. Waaw, loolu ci alal, jaamu Yàlla ak alal ci nga ko mën a amee, mooy sadaxa jaariya, sarax boo xam ne day continuer. Amaa loo xam da nga ko jox nit nag mu lekk ko benn yoon mu jeex, dëgg la fay nañ la, waaye nag foofa la yem nag, continuer wut. Moo tax waqf boobu muy def loo xam ne loolu nag loo ca participer, boo gisee ñu koy def, loo ca participer rek bokk nga ca. Ndax Yàlla lépp lu ay nit di def, masalan ñu ne woon tey dañuy tabax fii ab tabax boo xam ne téeméeri million moo koy tabax, waaye suñ ko tabaxee nag Yàllaa ko moom, lu ci génne dañ koy defal Yàlla fa mu bëgg, nga am sa téeméer def ca, Yàlla bu lay fay ku tabax tabax ba ci téeméeri million la lay fayee. Yàlla du séddale naan kii téeméer la ci def téeméer laa koy fay, kii junni la ci def junni laa koy fay, déedéet. Kenn ku ne dalay fay yéen a jaga am ne ci ne boo amoon yow rek yaa koy def. Téeméeri million yii koy tabax boo amoon yow rek yaa koy def, waaye téeméer laa am def naa ko ci, mu bindal la téeméeri million. Waaw, kese des mu bindal ko ñëpp, mën na leen a bindal téeméeri million, mel ne ñoom ñëpp a ko tabax. Yàlla noonu lay faye moom, ndax moom lam yor du jeex. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq, te yéene lay fay. Moo tax am lu baax yomb na lool, bul xeeb dara. Loo gis ñu koy tabax, ñuy tabax jàkka, nga ne man su ma amoon alal damay tabax jàkka, fekk ñuy tabax jàkka nga joxe ca sa fukki dërëm, te yéene woon ne soo ko amoon yaay tabax lépp, Yàlla bindal na la ku tabax jàkk. Waaw, Yàlla noonu lay faye. Du calculer nag yow kat jàkka ji fukki dërëm nga ci def, kon sa tuyaa ba fukki dërëm lay tollool, déedéet, yéene ji rek lay fay.
Ramadan weeru koor ñëwaat na.